Et pour la page santé, nous parlons paludisme.
Paludisme, comme ni nga ko waxee rek, suba la ñuy màggal bis bu ñu jagleel sibiru. Donc baax na ñuy coller à l'actualité saa su ne. Bu amul leneen, mais comme actualité bi moo taxaw, moo tax tey ñu def sibiru. Waxoon naa ko, Sénégal mi ngi def des efforts considérables par rapport ak xeex sibiru. Mais comme d'habitude rek, toujours dañuy seet benn reportage ñëwaat. Fatimata Ba moo ko def. Bu dee pare na.
Jéego yu am solo ci xeex sibiru, waaye nag loolu taxul benn yoon ñi di yëngu ci programme national de lutte contre le paludisme banque seeni yoxo.
Ci wàllu xayma, feebar bi mu ngi dellu ginnaaw parce que ci 10 at yu mujj yi gis nañ ne bokk na ci feebar yoo xam ne avant moo daan njëkk ci feebar yuy daan indi nit ñi ci l'hôpital yi. Enquêtes yi wane nañu nekkatul ci kanam. Donc loolu tamit soo gisee nu am ko mooy jumtuwaay yu nu am léegi am na solo. Feebar bi dellu na ginnaaw bu baax a baax ci région nord, mais ba léegi ci région sud yi, maanaam ay Kédougou, Tamba, ba léegi mu ngi fay am doole, même bu fekkente ne wàññeeku na, mais wàññeeku bi des na noo doy ñun foog ni gën ko wàññi encore.
Mu am nag ab plan bu bees bu ñu tëral 2014 jàpp 2018. Liñ ci jublu nag moo di gën a wàññi faatu yi ñi nemmeeku ndax feebar boobee.
Plan bi lu mu tënk rek mooy war nañu mën a yegg foo xam ne sibiru du doo dañ koy presque éliminer ci Sénégal. Loolu la plan bi tënk, te loolu pour def ko xam nañ nan lañ ko war a defee ak jumtuwaay yu nu war a def, mooy vraiment def ay intervention ciblée yoo xam ne yooy def fii day wute ak yooy def ci beneen gox, parce que gox yi bu ci nekk am na nu mu mel ci sibiru bi, te loolu yëpp xayma nañ ko.
25 ci weeru avril di bés bu ñu jagleel xeex sibiru ci àdduna wërngal këpp. Cérémonie officielle bi nag dinañ ko amal ci Richard Toll. Li tax ñu tàmm gox boobee moo dina foofee daanaka sibiru amatu fa.
Sibiru, Fatou Kiné, defe naa moom mal du nan lañ ko tuddee sax, est-ce que noonu lañ ko tuddee mal du siècle wala li gën a feebar bi gën a lakkal africain yi?
Waaw, sibiru moom mën nañ ne mooy feebar bi nga xamante ne moom mooy gën a rey. Fatimata Ba, maa ngi koy remercier bu baax ci reportage bi. Mën nañ jàpp daal ne moom mooy feebar bi gën a rey, Pape Cheikh. Te li ci am solo sax, xam nga Bijou wax na ko sànq, def na ci gëstu, ndekete Bijou moom dafay def ay gëstoom yu ndaw ci côté bi. Yow moom mën nañ ko jox bàjjenu gox 2 sax bu yàggee.
Waaw, moom damay
Bàyyi ngay wax waay.
Dégg nga, déggoo ni mu wax li muy rey par
siste wu gox.
Bàyyi ngay wax waay.
nit par seconde. Li muy rey ci nit par seconde, par minute du moins.
Chaque minute en Afrique, benn nit dina dee ci paludisme. Te loolu dañuy wax Sénégal léegi avancé na ba dem ba presque amatu fi. Comment se fait-il que mu continuer di rey autant de personnes en Afrique?
Voilà, qui répond ci loolu di docteur Mamadou Lamine Diouf bu programme national de lutte contre le paludisme, n'est-ce pas, Fatou Kiné?
Contre le paludisme, waaw, foofu la nekk, programme national de lutte contre le paludisme bi su wax na ko. Xam naa laaj yi moom tey soobee Yàlla moom lañ ko fas yéene.
Voilà.
Bombardé. Laaj bu njëkk bi, Pape Cheikh, xanaa mën nañ ko wax rek docteur Diouf. Sénégal nee nañu def na ay progrès ci xeex sibiru ba tey li mu daan rey si nit daanaka amatul. Est-ce que mën nga ñu wax fan la jaar, lan mooy stratégie de lutte yi?
Jërëjëf Fatou. Donc dañuy nuyu vraiment yéen ñi fi toog ñëpp ci plateau Yeewu Leen. Di nuyu aussi seen téléspectateurs yi nga xam ne ñoo leen safoo. Di profiter occasion également di remercier seen kilifa. Moom la ñuy wax sunu grand, ñun duñ ko wax sax Youssou. Ndax li mu liggéey ci palu, kuy sénégalais, kuy africain xam nga ko. Ndax ku bay waaram la en tout cas ci mobilisation ressources yi pour jàppale dëkk africain yi, surtout en matière de lutte contre le palu. Di remercier également sunu grand frère, ñu ngi waxtaan léegi Bouba ak Exides mi toog. Je crois que def nañ campagne bu rëy 2011 xeex sibiru. Vraiment ñu doon ànd ak moom ak Viviane di wër dëkk bi, vraiment mu nekkoon réussite. Donc bu ñu ñëwaat toog fii ci plateau bi aussi, dañuy xam ne fi lañ bokk. Donc di wax rek effectivement ni ko Fatou waxee. Je crois que Bijou junj na ko sax. Paludisme tey jii c'est la première cause de morbidité, de mortalité.
Dëgg la, docteur
Loolu dëgg la. Mais ay jéego yu rëy rëy am na ci wàllu xeex bi, muy en Afrique, muy au Sénégal. Dama jël rek benn xayma bu ndaw. Sénégal bi ñuy door a ñëw en 2005 di commencer def li ñu naan mise à échelle des interventions efficacité prouvée, maanaam moustiquaire rek ACT par exemple rek ñu ngi doon xayma li doon denc Sénégal ci 8000 presque, maanaam 8000 nit ñu doon faatu
Par année.
ci jamono yooyu.
par année ci jamono yooyu. 2005 yàggul de.
Yàggul ah.
Yàggul kay.
Tey jii bu ñu la waxee ne ñuy dee ci sibiru matuñu 700.
Dans tout le Sénégal.
Macha Allah.
Waaw.
Nga xam ni jéego bu rëy am na ci.
Waaw waaw.
Te ba tey yéen vous n'êtes pas encore satisfait.
Mukk, parce que bëgguñu kenn di ci dee.
Waaw.
Ba leen demee daal ba déggu leen ci ki ci dee.
Mukk, bëgguñu kenn di dee ci palu. Voilà, ndax tey sax dama ciy profité balaa ñuy dugg ci programme bi sax. Campagne bi ñu nar a lancé te madame le ministre Awa Marie Coll Seck wax ko barki démb ci teeru bi, mooy zéro palu je m'engage.
Zéro palu, je m'engage.
Te bëgg naa yow nga liggéey ci lu rëy après.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Donc jéego yi Fatou Kiné am na depuis 2005, comme je l'ai dit. Donc programme bi liggéey na stratégie bees taq, maanaam dugal fi moustiquaire sànq yi. Tey jii kër goo dugg Sénégal, sañ nga ni am na fa benn wala ñaari moustiquaire. Ndax dund ngeen li ñu doon wax couverture universelle en Milda bi ñu démarré depuis 2010. Donc loolu rek liggéey bu rëy rëy bu tax tey jii ñu ngi ndamu Sénégal, duñ ci ndamu nag ba nelaw. Waaye wax dëgg Yàlla, loolu tax na ba sibiru bi reculé na bu baax a baax a baax a baax ci dëkk bi. Waaw, loolu tamit ñu ci sant Yàlla, di sant ñu ngi ciy jàppale.
D'accord.
Waaw, loolu moom.
Alors balaa ñuy wax ci programme bi, ndax suba la, dañu ko décentraliser, paraît-il, événement bi pour wax ci sibiru, damay dégg borom xam-xam yi di wax lu ñu tuddee zone verte. Ah, zone verte nag, paraît-il que dafa concerner yenn ci région yi. Ah, est-ce que mën nga ñu ci indil ay leeral?
Dëgg la, dëgg la.
Naka la ñu koy comprendre quoi?
Dëgg la, professeur. Yow defe naa ne professeur nga ci
Merci, merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi génnee ci école bu ñu naan paludisme school.
Xam nga tey.
Siborologue nga tey moom, yow yaay siborologue bi tey.
Loolu gis nañ ko ci reportage bi sànq. Ci wàllu jumtuwaay yu bees yi léegi. Booy xeex ak dara, da ngay fexe ba di ko xam, di xam fan la ëpp doole. Nga mën ko fa fekk, faagaagal ko. Tey li ñu doon wax léegi rek ci wàllu xayma, maanaam li ñu naan cas ñiy feebar at bu jot ci sibiru. Moom la ñuy natt at bu jot di xool nan la toll. Ñu def ay lim daal ne dëkk yi nga xamante ni cas yi dépassé wul 5 cas pour 1000 habitants, ñu wax ko zone verte. Dëkk yi nga xamante ni cas yi c'est entre 5 ak 15 cas pour 1000, ñu ne mooy zone jaune. Yi nga xam nag dafay ëpp 15 pour 1000, ñu tuddee ko les zones rouges. Boo gisee ci carte bi mooy nekk ci suuf. Ay Tambacounda, Kédougou, Kolda.
D'accord. Maanaam fi ngeen tuddee zone yu verte yi.
Waaw.
Moo bëriwul noonu.
Macha Allah, bëriwul cas, voilà.
Fi ko xaw a bëri tuuti.
Diggu dóomu.
Yées tuuti, diggu doom, waaw. Dafay jaune ci carte bi, waaye fi xonk.
Voilà, mooy fa muy metti.
Dafa bëri si biir, mooy fi mu gënee metti. Te côté boobu noonu ci carte Sénégal, defe naa ay Tambacounda Kolda, Kédougou, Sédhiou.
Tamba, Kolda, Kédougou, Sédhiou. Voilà.
D'accord.
Mais lu tax sibiru bi bëri côté boobu?
Voilà, waaw, c'est important nag. Ndax soo xoolee dëkk bi rek, yaa ngi wax météo sànq ak sunu mbokk Fatim, foofu mopp lu muy taw. Te ñooy njëkk a taw sax daanaka ay mai la ñuy commencé wala juin. Boo fa demee aussi, Yàlla dafa dogal muy ay zone yu yaatu, àll bi naat fa, te yoo xam nañ foofu la gën a ëpp lu muy mën a reproduire foofu, maanaam fa lañ ëpp daal, maanaam ay conditions yoo xamante ni da leen di may ñu mën fa jur, di fa neen, et cetera, di développé wu. Ndox ma bari na fa lool, gàncax ga bari na fa, waaye tamit ay barab la yi nga xamante ni dëkkuwaay dafa xaw am nu mu demee, ndax doole bariwu fa, ñu ñàkk doole lañ gaam. Mais taxit poste de santé yi aussi yi nga xam ni ñooy dimbali doomu aadama yi bu ñu amee ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, taxul mu tasaaroo fa tamit noonu. Boo boolee yooyu yëpp nag, day firndeel rek ni sibiru war na faa mën a bari. Mais rax ci dolli aussi, des fois sunu mbokku àll yi dañu am yenn comportement bokkul ak ñu dëkk ci taax yi, yoo xam ne dafay jafe nga dindi ko ci seen bopp yi, ay gëm-gëm la yooyu mënoo ko dindi, moom la ñuy wax les barrières culturelles. Tey sax jàpp naa ci xeex bi loolu mooy sunu xaw a gàllankoor bu gën a bari doole, maanaam nit ñi nangu changer comportement. Mais lu comportement bu nekkee ci gëm-gëmu diine wala ci gëm-gëmu aada, pour nga dindi ko ci doomu aadama yi lu metti la. Moo tax ñu mel ni yéen ci communication, ñu leen tàllal loxo pour ngeen jàppaleñ ci fànn googu. Am na solo, am na solo.
Incha Allah. Alors gis nañ ne programme national lutte contre le palu dafa tëral benn xeex ba am diggante 2014 ba 2018. Liñ ci jublu moom mooy jëlee fi li nga xamante ne moom mooy voilà palu bi. Yan matukaay ngeen fas yéene sàlloo pour mën a jëlee fi doomu jàngoro bi di palu?
Jërëjëf Rex. Balaa may tontu ci loolu, damay rappeler rek pour wax leen rek stratégie njël ni mu amee doole. Gis nga bi may wax naan sànq 8000 décès yooyu, diggante 2005 ak 2010 par exemple, xayma nañ ne moustiquaire bu fi duggul woon ak médicament ñu ACT, kon tey jii am na lu tolloog 10 000 xale yoo xam ne faatuñ, alhamdulilah. Mais bu loolu amul woon, Dañ doon faatu. Pour wax ni stratégie yooyu amee doole. Yooyu lañ bëgg a làbbali ci bi nga li nga wax léegi 2014 2018.
2018.
Muy encore moustiquaire. Ndax tey wax dëgg yàlla moom moo fi la nga xamante ni dooleem bi aar sibiru mu ngi fi ne fàng. Donc ñu gën koo cëral moustiquaire boobu. Beneen bi ci des mooy wàllu médicament yi mu tudd léegi di ACT yi. Nga xamante ni moo fi remplacé chloroquine, Nivaquine. Nga xam ni boo ko jëlee moom fa saas ya balaa fan sax nga commencé gis tan ci seeram. Mais loolu aussi pour mu nekk, il faut que nit ñi teel a dem ci barabu fajukaay. Ndax Sénégal dañuy xaar mal xoddeek balaa ngaa lakkale, voilà.
Mooy xoddeeku bi, xoddeeku dafa am solo, waaw. Boo yëgee métit rek wala boo yëgee lu ndaw lu bokkul ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fatou Kiné, loolu ngay prôné
Nga teel a jóg, waaw.
Sunu bàjjanu gox, voilà, bàjjanu gox, teel
jeudi bu jot ci émission bi. Waaw, teel a jóg.
Fegu moo gën
a jóg,
Waaw.
faju, waaw. Dañ koy wax.
teel a jóg.
Waaw, teel a jóg.
Teel a jóg.
Waaw, loolu lu am solo la ci fànn gi.
Moom teel a jóg lay wax.
Moo tax ci wàllu communication boobu ñu bëgg di ci gën a ñaax doomu aadama yi que bu ñu toog ba lot door a dem.
Doog a dem, day trop tard.
Su boobaa docteur lu mu nekk professeur dootu ci mën dara, ndax jàngoro ji faf na ko ëpp doole.
Ah, wallaahi wallaahi.
Yéen ci nekk aussi mooy fexe ba ci dëkkuwaay yooyu sax du wàllu kër docteur. C'est-à-dire ñun suñu dëkkuwaay bu ñu fexee ba xam li nga xam ni mooy joxe sibiru bi, maanaam fi yooyu di nenee ka développé wu, ñun suñu bopp ñu jël matukaay pour faagaagal ko, maanaam dindi taataa ndox yeeg ñax yi nga xamante ni loolu mooy may yooyu fu ñuy dund.
Et puis di def li ñu daan def, set setal à l'époque.
Mais jërëjëf, à l'époque waaw,
Dañ daan set setal, mais léegi set setal dafa léegi mel ni
C'est vrai que xam nga yooyu
yaa ngi wax suñu génération 90 ba muy commencé ak Ablaye Makhtar Diop, ah yooyu lañ war a delloo si waat ci réew mi.
xewatul. Wëy kat, ñun dañ daan set setal. Ouais. Ah.
Mais
léegi daal dafa mel ni jeunes yi, xam naa set setal dañ koo def lu mel ni lu ñàkk fayda daal.
Dañ daan set setal et puis set setal
dëgg la,
Complexe rek dinañ ko fi génnee rek, complexe
ambiance la musoon a nekk. Ah.
complexe, dëgg la,
rek.
Y avait une bonne musique qui nous accompagnait ci quartier bi.
ah jamonoy fuural, jamonoy
Kii
Bu ñu paree
fuural,
Yow
ko woyoon,
fuural,
xam ku mel ni ex
Jaal
ah, bu ñu paree xumbal
mi tey,
Mbaye ko woyoon.
fuural.
ku mel ni ex mi tey, boo ko nee ex du ñu bale suñu quartier bi, mu ne la
dëgg la.
Ouais.
yow tamit man xamee nga ma ak bale.
Laay lii maay kii sëgg nag, xam nga Jaal Mbaye woyoon morceau bu neex ba Adja Jaay Mbaye, Ajaratu Jaal Mbaye.
Te ñàkk a set boobu day indi sibiru, day
Jàngoro
Day indi
indi sibiru. Voilà,
day andi
sibiru, c'est sûr.
day indi jàngoro yu bëri sax yu dul sibiru, mais sibiru itam dafa bokk ci jàngoro yoo xamee ni ñàkk a set boobu daf koy indi.
jàngoro, day andi jàngoro, waaw,
Daf koy indi, waaw.
waaw, taataa ndox yi, waaw, dëgg la, dëgg solo.
Ah, taataa ndox yi fu neex waaye tuur fa ndox ba mu nekk genre lakk. Ah, yooyu yëpp defe naa baaxul. Donc suba ci la ñuy célébrer kon bis bi ñu jagleel xeex sibiru.
Journée
Naka la programme bi nar a tëddee ak fan lay amee, incha allah?
Jërëjëf Pape, defe naa ni journée bi journée mondiale sax la tudd, maanaam dëkk yëpp ñoo koy célébrer.
Waaw.
Donc dañuy waxtaan d'abord ci thème bi. Thème bi mu ngi investir dans l'avenir, vaincre le paludisme. Muy thème ba nga xamante depuis 2012 ñu ngi ko jël téye ko nag, ndax lu bari moo tax. Ndax dañ seetlu ne depuis peut-être ay 2010, waaw, juste par 3 ans lañ koy def léegi.
Pour 10 ans, non? Wala pour trois, pas 3 ans, ok.
Ndax depuis 2010 ñoo yëg ni bi crise bi amee au niveau du monde, en fait crise économique financière bi, ñi doon dimbali réew Afrique ci wàllu koppar pour ñu xeex jàngoro yi dañu xaw a téye seen loxo. Donc ñu tiit ñun ñu doon liggéey ci sibiru ay sida, ndax dañu amoon résultat yu baax.
Ok.
Bi gars yi téye seen loxo nag ñoo commencé tiit, ndax li gën a metti ci liggéey mooy nga egg benn niveau mën faa taxaw, buñ defee tuuti caaxaan rek wàccaat.
Pare wàccaat.
Donc thème bi mooy mobiliser waat tous les partenaires et même le secteur privé pour ñoom ñu gën a ñëw ànd ak état yi, ndax suñu état yi ñu ngi def vraiment li ñu mën, mais doole mayewu ko. Su ko defee ñooñ ñëw gën a jàppale état yi, dolliwaat doole ji pour ñu gën a mën a téye en tout cas résultat yi su mënul yokk, ndax bu wàccaatee musiba la.
C'est dans le cadre du nouveau modèle de financement, bokku ci.
Waaw, voilà, nouveau modèle de financement bi ci la bokk, voilà. Ci yow tu es très informé, macha allah.
Ah, c'est normal.
Non,
Machallah, c'est son domaine hein.
Ci loolu la bokk,
parce que tout récemment li mu wax am na solo.
Ah.
Tout récemment dama participer benn atelier, donc li ñu doon wax nee nañ réew yi daawuñu, comme par exemple bu ma jëlee Fonds mondial, buñ daan dem Fonds mondial di yóbbu seen requête, daawuñu présenter un document boo xamante ni mën nañ ne c'est un document concret
dëgg la, effectivement.
Bu dëgër.
buy mën a tax ñu financer leen. Léegi dañ ne leen def leen ce qu'on appelle dialogue pays, waxtaan la, indi un document concret buy mën a tax nee nañ enveloppe bi mi ngi sur place dans 3 ans, mi Fonds mondial mi ngi ko teg, wane leen xàcc mu leer, ñu ne leen mi ngi nii.
Dëgg la. Dëgg la, ñëw na, waaw. Dëgg la.
Je crois
Ah, d'accord.
Waaw, solo si mooy justement dialogue boobu, ñun ñëpp ñu toogandoo.
que loolu aussi am na ci solo.
Li am solo sax mooy ñu fexe ba secteur privé bi jël kopparam dugal ko.
Waxtaanandoo.
Te barki démb firndeel nañ ko ci place du souvenir, ndax sunu ministre mu ngi doon sargal ñu nekk secteur privé, ay banque, ay laboratoire pharmaceutique, ay industrie, tout ça, yoo xam bañ déggee woote bi rek daw si nañ ne programme Palukat lii mooy sunu contribution ci seen xeex bi.
Waaw.
Donc thème bi foofu la accès wu investir dans l'avenir, vaincre le palu. Mais li ci gën a neexati mooy avenir boobu ci xale yi lañ ko yaakaare. Moo tax ñoom le thème paludisme à l'école, ndax dañu bëgg fekk xale yi ci fa ñuy nekkee tout tànk, Sa mbërtal ci seen xel yi sibiru ni mu amee doole, ñoom ñu commencé ko intégrer ba am comportement yu baax pour seen génération buñ màggee, ñoom dinañ mën a comprendre que ni sibiru du leen sonal ndax dinañ jël ay matuwaay. Mais bi ci gën a neexati mooy xale yooyu, xam nga élève lu mu jàng ci école ba rek, bu demee kër ga moom lay way, dana fexe ba sensibiliser yaayam, papaam ci ñu mën a def tout pour moytu jàngoro jooju.
Jàngoro sibiru.
Donc thème bu am solo la. Donc niñ ko bëgg a célébrer tey jii, je crois que wax nga ko léegi, professeur Pape.
Jërëjëf.
C'est décentralisé.
Waa jërë, am na ñu la déggul nga ni noo ma woowee.
Professeur Pape.
Jërëjëf.
Bu njëkk dañ daan ñëw rek benn dëkk defee ko fa. Yeneen dëkk yi du ñu am dara.
Voilà, donc ren ñu koy defee.
Ñëpp a ciy bokk. Mu nekk événement boo xam day nekk national. Région bu nekk célébrer ko à sa façon.
Ah d'accord, Dakar célébré ko, Thiès célébré ko, Tamba.
Su ko defee askan bi yëpp génn.
D'accord.
Yëg na kat lii sunu xeexu bopp la. Parce que daa am lu ñuy wax ci sunu jargon. Les techniciens soignent le paludisme, mais les communautés le combattent. Ñun dañuy faj ñi feebar, mais ñi mën a faagagal sibiru mooy communauté.
Mais lu ma bëggoon xam, sibiru depuis bi mu amee ba léegi, lan moo tax mënuñu defar vaccin nga xam ne dañ koy vacciner ci programme bi ñuy projet programme élargi de la vaccination, c'est ça? Pour vacciner xale yi bu ñu nekkee bébé, comme ça kenn dootu ko am.
Bisu nag nga bàyyi ba ma ñëw sa baat bi door a ñëw ko. Laaj nga question bu am solo Parce que effectivement loolu la sax scientifique du monde yëpp di liggéey jamono ji.
Baatam bi de dafa yokk feebar bi rek.
Parce que xam nañ ni tant que amuñu vaccin du mën a yombal trop trop. Li ñu bëgg mooy élimination, voire l'éradication.
Carrément.
Depuis ay cinquantaine d'années nit ñaa ngi ciy liggéey ci vaccin boobu.
D'accord.
Mais mën naa la xamal ni vaccin contre le palu mooy li gën a métti ci defar ci monde bi tey jii. Ndax ni virus, ni microbe bi mel la, parasite bi dafa bëri nu muy changer.
Changé, waaw.
Dafa ci évolution am dafa bëri ay phases yoo xam ne benn bokk ceeg sa morom.
D'accord.
Donc pour nga defar antigène bu mën a jël phase yooyu yëpp, anticorps mën ko fekk foofu, day compliqué. Mais am na jéego yu ci am ba 2014 bi nii on avait prévu génne benn. Mais mu amaat ay tuuti lëj-lëj. Waaw, ay essais justement, essais yaa ngi continuer ba léegi. Ay Gambie, Mali, Burkina et cetera. Am nañ ci yaakaar nag bii pa wax dëgg yàlla. Waaw, ñu def ci ñaan rek mu sottee jàmm.
Waaw. Wax yi moom yaakaar naa leer na. Leer na moom vraiment. Man de xam naa ne question yi dafa mel ni.
Wax ji faranku la.
Kon mu ngi noonu, région bu nekk dinañ fa.
Dafa mel ni wax ji daal leer na. Te itam bu ñu Richard Toll.
Waaw, mais Richard Toll mooy région bi cérémonie bi di am. Fa la ministre bi dem ak kilifa yi suba incha allahu rabbi.
Suba.
Donc yeneen yi dañuy dem ci yenn région yi pour def lu ndaw, mais foofu moom fa la vraiment.
Richard Toll.
Loolu la te yaakaar naa bu ñu fa demee sax, comme dañ ko cité comme exemple, bokk na ci zone verte.
Richard Toll mooy focus Voilà, jërëjëf. Zone verte.
Defe naa loolu dina inciter que région yëpp ku ci nekk na naa jéem a def effort kat ndax année bii di ñëw ñu mën ko célébrer sama région.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Donc ñu ñaan yàlla Sénégal, région yi nekk ci Sénégal yëpp nekk région verte.
Verte.
Voilà.
Inch'Allah.
Alors docteur, juste quelques conseils pratiques ah pour suñu xarit yi ñuy seetaan par rapport ak sibiru bi ci biir kër yi. Ah, ay conseils pratiques ah yu ñu mën a def pour éviter ko. Wala bu fekkee am na ko sibiru, nga jox ñu ay tegtal yu ndaw rek.
Jërëjëf,
yoo xam ni nit ki bu ko sàlloowee rek dina moytu sibiru.
Jërëjëf Pape. Donc li ñuy njëkk a wax rek mooy toujours di ñaax surtout waajur yi ci xale yi, surtout di tëdd ci sànke.
Mooy base bi.
Boobu mooy premier conseil bi.
Moustiquaire, sànke bu ñu nandal.
Muy sax guddi nag. Ma tàng tàngul, am na yoo amut yoo. Nañ koy takk chaque guddi. Beneen bi ci des wax nañ ko léegi mooy bu ñu sentiree que ni seen yaram, muy xale di mag, am na lu ci jagadi, surtout fièvre, tàngoor, nañ gaaw daw yóbbu ko ci kër bërëb bu fajukaay yi. Bu ñu fa demee, li ci gën a neex sax mooy doo fay dara. Parce que tey sibiru dafa gratuit li ñu koy fajee.
Sibiru bu ñu koy faj.
Oui, test bi dañ la koy defal gratuit, doo fay dara.
Doo fay dara.
Su fekkee ni moom la ñu jox la ACT boo xam ne pendant 3 jours da nga koy jël gratuitement, doo fay dara.
D'accord.
Kon vraiment li ñuy doon ragal pour dem di génne koppar seen poche joxe ko, teggil nañ leen ko. Donc nañu am vraiment fullaak faydaw bés bu leen dara laale ci sibiru ñu dem ñu traité leen te vraiment du am.
Ku ci nekk yaa sa docteur bopp.
Jërëjëf ex. Wax ji loolu la nag, ku ci nekk yaa sa docteur bopp, et loolu slogan la sax bu ñu war a liggéey. Donc beneen fànn bi nag mooy au niveau de la collectivité, maanaam suñu quartier yi. Ñu fexe ba li nga doon wax léegi, taataa ndox yi nar a nekk lak, ñu fexe ba mu nekk lak. Mais ci biir kër yi aussi da ngay gis ñu teg ay pot ak ay yoo xam ne vraiment amul njariñ, ndox dafa taa ba yoo di fa juddoo. Damay seetlu temps yi sax ci benn bërëbu chantier yi fu maçon yi di liggéey et cetera, ñu bàyyi ko noonu, nga gis ndox ma nekk fa, yooyu commencé développé, kenn du ci bàyyi xel.
Wala micro jardinage yi ndaw yi nekk dans nos quartiers et cetera. Yooyu yëpp dañ ciy bàyyi xel. Buñ ci paree rek mën ko gaaw faagaagal balaa yooyu di fa développé wu.
Voilà, merci docteur Mamadou Lamine Diouf bu programme national de lutte contre le paludisme. Suba la ñuy màggal donc bis bi ñu jagleel xeex sibiru ci àddina wërngal képp. Moo taxoon soxna Fatou Kiné Dem ni ma koy defee jeudi bu jot ñëw, parce que moom ci sensibilisation lay dox encore. Ah, defe naa boo mënoon a woyaat ko, ah, xoddee ko balaa ngay lakkale.
Balaa ngay lakkale.
Voilà, comme ni ñu koy defee jeudi bu jot. Defe naa docteur amuloo benn jot parce que Richard Toll la ñuy célébrer affaire bi suba. Nga nul ñu ministre, ah, moom suñu xarit la. Fatou Kiné, yow tu restes un peu avec nous juste quelques minutes, ah. Ñu jàll ci leen loo xamante ni mën na laa intéressé. Et puis docteur, yow suñu xarit bi revient, ñëwal heure bu la neexee ci Yeewu Leen bi. D'ailleurs mën nañ la may woy boo xamante ni da nga koy déglu, ah, ñu ngi koy fàttaliku Pape Diouf la woon, Viviane, Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, Youssou Ndour tam mu ngi ci woon, xeex si biiru la tudd, ah, ak Souleymane Faye, ah, moom da cee ñaw caay ak grand boubou ak costume, alors que Youssou dafa ne bu ñu kenn rey, yaa ko teg sa bopp, da ngaa waroon a fagaru. Comme quoi dafa am solo li ñuy wax ci jeudi bi, xoddee ko balaa ngay lakkale. Sama maam ne mieux vaut prévenir que guérir. Voilà, mieux vaut prévenir que guérir. Ñu déglu woy bi, accompagner ko docteur.
Feebar bi moo tax mu daw, danga waroon a fagaru.